كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الكرام، ginnaaw sant Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ñu ngi tàmmali benn série boo xamante ni day aju ci Alquran, insha Allah taala. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ca ña nga xamante ni dañuy dund Alquran ak sunna, waaye dañuy bëgg Borom bi subhanahu wa taala, bëgg lépp lu Yàlla bëgg, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, bëgg lépp lu ñu bëgg, radiallahu anhum, bañ tamit lépp lu ñu bañ. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu boole ñu ca waa Alquran, ñooñu nga xamante ni Yàlla da leen di tudd ca moom subhanahu wa taala, ñooñu nga xamante ni dinañ bénéficier wu mooy ci yërmande Borom subhanahu wa taala ba Alquran ràmmu leen. Yal na Yàlla may ñu dégg Alquran, jëfe Alquran, dund Alquran, te bu ñuy dajeek moom fekk ni ñun ak ñooñu mu dencal ay xéewal yu dul jeex ca aljanna, ñun ak ñooñu ñun ñoo fay dëkk. Moom mooy nitu Yàlla yi dëgg-dëgg. Kon ma ne mbokk yi, bi waxtaan la boo xam dina jël ay waxtaan yu bari, mooy lu jëm ci Alquran, naka la ñuy moqalee Alquran, kayfiyat xifzil Quran, nan la ñuy moqalee Alquran, waa ak ay conseil mooy yu jëm ci ku bëgg a moqal Alquran, nan la war a def. Waa tamit lan moom mooy xaar ñi moqal Alquran ci ay xéewal, xéewalu àdduna, waaye rawatina xéewalu bés penc, macha Allah. Waaye tamit dinañ ci wax ay mbir yoo xam ne moom mooy tee nit ki, moom moo koy tere moqal téere Borom bi subhanahu wa taala. Dinañ ci waxtaan ba waxtaan ci nit Yàlla yi, nu ñu bëggee woon Alquran, nu ñu doon dundee ak téere bi muy Alquranul Karim. Joxe tamit ay conseil ba léegi, incha Allah taala. Donc waxtaan bi dinañ ci demee ndànk-ndànk, incha Allah. Donc kayfa aw kayfiyatu xifzil Quran. Li kay taxfaza alqur'ana la budda min tathiri alqalb. Lu ci njëkk, mbokk mi, yow mi bëgg a mokkal Alquran, li jiitu ci sa liggéey mooy na nga góorgóorlu, mooy sellal sa xol. Xol bi, macha Allah, na sell, na laab, sa xol na rafet. Kayfa tutahiru qalbaka? Naka ngay rafetalee, sellalee sa xol? Nooy sellalee sa xol? Moom mooy bi ithaari al axirati ala dunya, mooy na nga jël priorité yi teg ko. Lan mooy priorité? Moom mooy yow na nga xool bés pénc ak la nga fay fekk, bés pénc ak la ñu fay xaar. Donc yow na nga sóoraale loolu avant ngay sóoraale àdduna bu gàtt bi nga xamante ni bés dina ñëw, ñun ñëpp dinañ fi jóge. Ndax am nañ ñu ñu xamoon, ñu dëkkoon ak ñun, ñu doon lekkandoog ñun, ñooñu tey newatuñ fi. Waa ñoom ñu ngi ci suuf, waaye ñun nit léegi ñu fekki leen. Yal na Yàlla yërëm leen, yërëm ñu ñun ñëpp, dugal ñu aljanna. Mbokk yi ci Yàlla, kon waxtaan bi, comme ni ma ko waxee, waxtaan bu am solo la, incha Allah. Di ñaan vraiment Borom bi subhanahu wa taala mu may ñu lépp luñ fiy wax dëppook Alquran ak sunna, waaye lépp daal di sell, nekk ngir Yàlla kese. Kon nañu sellal loolu, moom mooy premier point de départ bi, mooy na nga sellal li nga xamante ni moom mooy sa xol. Na xol bi laab, na xol bi set wecc, ndax point de départ bi moom mooy xol bi. Waaw, wa an tajala li nafsika hadafan, waaye na nga teg say objectif, na nga teg ay projet yu leer. Laaj sa bopp avant tout: limaada taxfazul Quran? Lan moo tax ma bëgg a sonnal sam bopp? Lan moo tax ma bëgg a mokkal Alquran? Est-ce que ngir ñu tagg ma, ngir ñu may publicité di ma yóbbu ci télé yi? Est-ce que juste rek ngir ñi ni ñaan waa diw diw diw? Est-ce que tur bi rek yow nga ciy wut? Est-ce que yow mu ngoog nit ñi, wala lan moo tax nga bëgg a mokkal Alquran? Est-ce que Yàlla rek la? Moo tax mbir yi ñu war a defaraat, xoolaat yéene yi, sellalaat yéene yi, ñu fexe ba lépp lu ñuy def ci kaw suuf, nañ ci jiital Borom bi subhanahu wa taala. Ndax mbooloo day naxaate te mbooloo du la fekk sa bàmmeel. Alal day naxe te alal du la fekk sa bàmmeel.
Wax ju bari, publicité day naxe te du la fekk sa bàmmeel. Célébrité day naxe, siiw day naxe, waaye du la fekk sa bàmmeel. La lay fekk sa bàmmeel rek mooy sa jëf ju baax wala sa jëf ju bon. Yal na Yàlla yombal ñu, yal na Yàlla may ñu ñuy jëfe jëf ju baax, mooy joo xamante ni jëf ju sell te dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne dafa juuyoog loolu. Kon limaada taxfazul Quran? Yow sama mbokk, lan moo tax ngay moqal alquran? Lan moo tax nga bëgg a moqal alquran? Ndax ñu bari tey dañuy jàmbat naan bëgg naa moqal, waa ñaanal leen ma, waa fan la fi école yi nekk, bëgg naa dem, bëgg naa. Donc posé wul d'abord question yow rek, ndax mën nañ nax nit ñi, waaye kenn mënul nax boppam. Ndax ku nekk xam boppam, waaye nag Yàlla mi ñu bind moom moo ñu gën a xam. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Aha kay. Donc taxfazul quran li mardatillahi jalla wa ala. Na nga wax ak sa bopp, nga nekk ku dëggu, mooy damay moqal alquran, damay jéem a moqal alquran, waaye ngir Yàlla kese, ngir Yàlla moom moo tax may sonn. Naam, wa an tajala hada al hadaf nasba aynayk. Lii moom bum la mooy bu mu jóge ci yow, na nga des ak moom foo mën a ne, na des booy xool, na des ak say bët, waaye booy dégg na des ak say nopp, booy dox na nga dox ak moom. Bi maanaam foo mën a nekk rek yaa ngi ak moom. Loolu point la boo xamante ni bu fondamental la ci ku bëgg a moqal alquran. Ñaareel bi mooy bul tayal, bul découragé, waaye na la ko jaral nga dem jàpp ba sell, julli sax ñaari rakka, wala moo xam da ngay, boo ko mënee def même guddi wala saa yoo ko kiiwee daal, macha Allah, nga julli ñaar rakka, jàpp ba sell, tàllal sa loxo, ñaan borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat Yàlla rek moom moo am, Yàlla moo mën, te borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu yombal rek lu yomb lay doon, ndax moom moo am, moom moo mën, moom borom bi subhanahu wa taala. Nga dellu ci moom, ndax kat alquran bi kàddoom la moom subhanahu wa taala. Ndax kat alquran bi, macha Allah, moo gën addunya wa ma fiha. Te Yàlla moom mooy borom yërmande, moom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Gis nga borom bi subhanahu wa taala, lépp lum ñu wax rek moom daf koy def subhanahu wa taala. Kon ñaan ko, nga tàllal say loxo, naam, nga jàpp ba sell, nga daal di julli ñaari rakka, naam, nga tàllal sa loxo Yàlla. Du farata de, nekkul loo xamante ni c'est obligatoire nga def ko, waaye nag ngëneel bu bari mu ngi ci te rafet na, mooy am nga yéene def benn jëf ju rëy, ndax mokkal alxuraan du lu yomb. Waaye nag na nga dellu ya wut moom mooy que ni yërmande borom subhanahu wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gis nga, nga daal di sukkandiku ci Yàlla. Waaye nag bi niyati xifzil quran, macha Allah, nga daal di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Boo koy ñaan tamit nga daal di insister, macha Allah, daal di bàq Yàlla, bàq borom bi subhanahu wa taala ci turam yu sell yi ak melokaanam yu sell yi, macha Allah, julli ci Yonent bi sallam, daal di koy ñaan, ñaan loo bëgg, ñaan ko mu yombalal la mbir mi, barkel ko, macha Allah, def ko mu nekk leer àdduna, leeru bàmmeel, leeru bés penc, macha Allah. Nga daal di julli ci Yonent bi sallam, naam, nga daal di insister. Waaye nag booy ñaan na xol bi nekk ni, na fekk ni sa xol kat alqalbul xaadir, fekk xol baa nga fa, macha Allah, nga ñaan borom bi subhanahu wa taala, na nga jooy, na la ko jaral, naam, ndax borom subhanahu wa taala moom moo am, moom moo mën. Boo bëggee mokkal alquran ba léegi, mooy nga daa di dëppoog mooy mbir yi tamit, an yakuna laka, macha Allah, wirdun thabitun yawmiyan, mooy na nga góorgóorlu am programme par jour, donte ni li ngay mokkal par jour benn aaya la, ñaari aaya la, ñetti aaya, benn page la, waaye na nga jéem a góorgóorlu daal am programme bu leer, am programme bu leer. Gis nga, expérience wane na ni nit ko am programme, nit ko am formation bokk la ko amul formation. Gis nga, bu dee yow da ngay jël rek saa su ne nga jël tey fii jàng, semaine bee nga jëlaat beneen kii, mooy organiser woo. Loolu mooy désordre boobu noonu, noonu lay nekkee désordre tamit ci bopp bi. Mais nag bu dee da nga organiser wu, nga ne chaque jour mu ngoog lii laay jàng, mooy naa lu may jàng de du bari, waaye chaque jour dinaa jéem a mokkal incha Allah taala ñetti aaya wala juróomi aaya, naam, wala chaque jour dinaa jéem a mokkal xaaju page, waaw, wala boog dinaa mokkal page. Ça dépend rek ku nekk ak mooy sa xër, ak ku nekk ak sa motivation, ku nekk tamit ak sa mooy xam-xam bi nga am, mooy ku nekk tamit ak yombal bi la Yàlla may. Ndax am ñoo xamante ni Waa ñoom pour ñu mokkal ñetti verset day jafe xëy na. Kon bul forcer, jëlal yow li nga attan. Waa bul xool ni kee moom mu ngi jël ñeent, yow kon faw nga jël ñeent, kee mu ngi jël page, faw nga jël page. Mooy jëlal rek comme Yàlla moo tax ngay def. Te mbir mi waxuñu la pour mois bi nga war a jeexal. Comme programme bu leer la rek, lu gën mooy mokk bi na nekk mokk bu set, bu rafet. Waaw, te Yàlla rek tax. Kon na nga teg sa wirdu, macha Allah, bi maanaam mooy programme révision bi ngay jël, macha Allah, nga xool limité wu wa tahdidu miqdaaril xifdi yawmiyan. Gis nga li ngay jàngali tamit mooy nga koy réviser tamit. Waaye boo koy réviser tamit, wutal koo xamante ni ku lay réviser loo, ku mën la, ku xam la, macha Allah, nga xam ne mën na la gàgganti waaye mën na la jàppale. Moo tax wa in yuraaji maaka alqiraa qabla alxifdi wa baadahu shaxsun axar mutqin. Keneen waaye yow rek bu dee yaay jàng, des fois motivation mën nga ko ñàkk. Kon des fois na nga wut, même bu dee sax ñaar ngeen, waaw, wala sax bu dee ñett ngeen, mais bu mu bari yenn bari, ndax après bu bari yenn bari, des fois yeneen mën na ci dugaat. Waaye na nga fexe mbir mi limité wu. Bu dee am na koo xamante moom moo nekk ak yow, sa sëriñ la, macha Allah, wala sa ustaaz la, wala sa cheikh la, wala bokk moo la tane tuuti, mu ngoo nga xam day am benn pression bu ndaw derrière. Chaque semaine par exemple nga ñëw war nga réciter, wala nga nekk ñaar wala ñett. Donc loolu daf cee am solo. Loolu daf cee am solo pour mokkal Alxuraan. Donc faw nga am koo xam ne moom moo lay surveiller di xool, ndax des fois yow nga jàpp ni li ngay jàng nii la, waaye des fois boo jiitee ngay xam ne ndekete du nii. Boo jiitee ay nit, des fois nga ndek xam ne ndekete du nii, wala boo toogee di jàng ci ñoo xamante ni ñoom ñoo la tane tuuti, nga xam ne ndekete du nii. Wala des fois yow da ngay kii na, mais tu es sûr que ni yow verset bi, aaya bi nii la, mais yàgg nga ko ay at a ngi nii nga koy jàng, gis nga, mais boo ñëwee ci keneen koo xamante ni moom moo la tane tuuti, mën na la jàppale. Donc nga fexe ba am programme boobu, programme jàng bi, waaye programme ku lay jàngal tamit, loolu daf cee am solo lool. Yal na Yàlla yombalal ñu mbokk yi, yal na Yàlla def ñu nitu diine, yal na Yàlla def ñu nitu sunna, yal na Yàlla def ñu bëgg Alxuraan di ko dund, bëgg Alxuraan di ko dund. Bokk na ba léegi waa ci li ñuy yombalal mooy an kayfiyat xifzil Quran, mooy alxifzu yakun min mushafin waxid. Naam, mooy na nga góorgóorlu, mooy ni ngay amee kenn rek moo xam ne moom moo lay tette, na nga am tamit téere boo xam ne moom moo lay tette. Maanaam Alxuraan, bul jël Alxuraan yu wuute. Na nga, ndax gis nga bu dee da ngay perdre, da ngay mooy désordre bi day ñëwaat bu ñu doon wax ci kaw. Mooy na nga fexe benn téere. Gis nga boo yoree benn téere, mii nante téere bi, yow di nga dem ba nga xam sax aaya bi ngay wax ban ci page bi, est-ce que droite la nekkee wala gauche wala ci digg bi la nekkee wala ci kaw. Gis nga, donc ndax tàmm nga téere bi, mii nante nga ak moom, te booy jàng da lay mooy day mel ni dañ la ko affiché. Mais bu dee yow da ngay ñëw ci jàq ji, am na téere booy jël, boo demee beneen jàq tamit mu ngoog, boo ñëwee sa kër tamit yaa ngi yeneen téere yooyu jaxase, gis nga, donc loolu da ngay mujjee perturbé wu mooy ci biir. Donc na nga jël benn téere, miinante téere bi, fooy dem sax nga téye téere bi nga ànd ak moom. Waaw, bu dee mën nga am téere boo xamante ni mu ngoog moom ngay jàngee sa kër, booy génn mën xëy na am nga beneen téere, mais fexeel daal ba organiser wu ba bul nekk di làmbatu fii téere fee téere, mais na nga yor benn téere, benn mushaf boo xam ne ci moom ngay réviser. Aha, te donc loolu def cee am solo lool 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 lool. Te tamit bul tayal, bul tayal mukk, te bul découragé. Naam, bul tayal te bul découragé, te tamit bul dépassé. Bokk na ba léegi mooy ci conseil yi boroom xam-xam joxe, mooy bul dépassé yow limite mooy bi nga joxal sa bopp. Maanaam yow war nga mokkal ñett aaya, donc donte des fois di nga gis ni ñett yi de moom yomb na, déedéet, yemal foofu. Temps bi nga am jël ko ci révision, ndax lu gën a jafe loolu ñi mokkal Alxuraan yëpp mën nañ la ko firndeel, macha Allah. Nekkul mokkal moom moo gën a jafe, li gën a jafe mooy almurajaa. Alxifzu shay'un wal murajaa shay'un axar. Gis nga mokkal, mën nga fi toog léegi mokkal benn page, mokkal ñaari page, mokkal bu la neexee sax benn saar léegi. Mais nag gis nga nu muy duggee te gaaw, boo deful ndànk noonu lay génnaatee te gaaw. Ndax am ñoo xam ne ñoom day dugg day gaaw buy dugg, waaye tam buy génn noonu lay gaawee. Yal na Yàlla suturaal. Am ñoo xam ne buy dugg day jafe lool ba affaire moom day durer, mais bu duggee moom ba toog fa dootul génnati, ndax kooku daf koy réviser. Ndax mokk bi bu mu nekk mokk boo xam ne da nga koy tâtonner, mais na nga góorgóorlu nekk mokk bu leer. Naam, mokk bu leer. Te tamit yow boo jëlee ñaar, des fois da ngay gis da ngay am motivation sax ba da ngay am envie yokkaat. Déedéet, bul yokk, yemal ci loolu. Temps boobu, motivation boobu nga am ak énergie boobu nga am, teg ko ci révision bi. Mooy réviser le maximum. Bu dee ñaari aaya na nga ko mokkal, waaye révision bu la moom na nga réviser le maximum, na révision bi gën a bari.
Mooy li ngay jël pour daal di mokkal. Naam, loolu lu ama ama am solo la, mbokk yi, lu ama am solo. Donc nañuy réviser, de réviser. Tey ñu bari mokkaloon nañ alxuraan, ndeysaan, waaye ñu bari fàtte nañ. Des fois gis ku la ne man da ay jamono ak maa mokkaloon saar yi, léegi de cey. Fekk lan moo boo xoolee lu ko waral mooy que ni sàggan rek. Alxuraan dafa fiir, alxuraan dafa set. Bu xol bi boo dugalee, boo ko jaxase geneen rek, alxuraan day dem. Alxuraan du toog ak lu ñaaw, déedéet. Alxuraan boo ko sàgganee day dem. Alxuraan non non, dafa fiir. Danga faw nga jox ko gëddam, da nga koy jox gëddam, am ci tuuti, jox ko gëddam bu baax, di ci am tuuti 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 tuuti, yoo dem ba bari. Donc bul kii, bul découragé mu te bul ne moom yow man mënatuma mokkal, déedéet. Da ngay gis ko xam ne ah man de léegi moom alxuraan mënatuma cee mokkal benn kii man daal. Waaye buñ ko ne woon léegi léegi léegi, ah bu dee ko amul kayit la, ñu ne ko ah waa pour déposer benn dëkk, xam nga ñu xam ne xam nañ ki am mbiri nu muy demee, waa te faw ñu bind la benn histoire ak yu mel noonu, mais day mokkal histoire bi. Bu dee da nga am rendez-vous préfecture pour sa kayit, mais waxuma la livre bi sax, mais ñi bind livre bi sax da ngay mokkal seen dund. Donc gis nga yooyu dafa am, mooy mbir mi nañ ko jox gëdd. Boo jàppee ni yow mbir mi li ci kanam mooy yow aljanna ngay wut, yàlla na Yàlla def nitu aljanna. Boo xool li ci kanam mooy leer ngay wut sa bàmmeel, yàlla nañ ko Yàlla may. Boo xoolee ci kanam ci ay mbugal, ci ay nattu, subhanallah, bis penc dafa tar. Te ñi jàng alxuraan dañoo am, dinañ ko gis, mooy kan leen Yàlla di dencalal ci leer, macha Allah. Donc yow boo xalaatee da lay motiver, doo décourager. Donc nañuy réviser, nañuy réviser. Kon ñi mokkal, mbokk yi mokkal tamit, profito ci conseil leen mooy dañ leen réviser, continuer leen, ndax des fois nga jàpp ni mokkal nga mais gëj a réviser, affaire day dem, day dem de. Des fois da ngay toog yow sa bopp sax da nga naan ah saar bi moom waaw du ma ko laal quoi, su ma ko laalee rek beneen mbir lay doon. Donc révision incha Allah. Kon ñu ngi yem fii, dinañ continuer ndànk-ndànk, di ñaan borom saatal yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Allahuma ajalna min ahli alquran wa xaasati, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira.
بنشيدي والشوق يركض في مجال وريدي.